Jërë ngeen jëf mbokk internet yu Wassare Société, ñoo ngi di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di am mbégte kontaante comme ni ñu koy defee chaque jour, di fi dalal tamit beneen kilifa boo xam ne yàgg ngeen di ko gis fii si Wassare TV, sëñ Gaynde Fatma. Kenn dootu ko présenté Sénégal parce que ñu bëri fu mu toll nii xam nañ ko. Temps yi nag mu am ay coow yoo xam ne jóg si benn vidéo boo xam ne génn na Sénégal yi bëri di ko partagé, ku nekk mu jóge si kii di Kocc. Moom nag mu am coow, coow loolu nag la bëgg ñëw tey jii pour leeral askan bi loolu yëpp la moo si xew. Salaamaaleykum sëñ bi, ñoo ngi lay ziar.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Wa huwa allahu fi samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa axfa. Di wax na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu àdduna bi, di nuyu mboolem ku ñuy seetaan, di jiital ci nuyu bi Seex Muntaxa Basir ak mboolem xalifa général yëpp ak kilifa diine ak kilifa aada yi. Di wax ne waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Gannaaw ba vidéo yi génnee, Sénégal yi bëri jot si, ñu bëri la nga amu si sa tur. Nekk sëñ bi kat moom moo def yenn vidéo yi yoo xam ne moom la Sénégal di tuddee ay vidéo lomotif. Démb wala barki démb ñu bëri jot nañ si. Yow nga xëy tey ne dangay leeral, ana lan nga si bëgg leeral?
Waaw, di wax ne ñun ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm Yàlla, gëm Yenent bi, gëm téere yi, gëm bisu penc yi, gis yenente, gëm yenente yi, gëm ne Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala képp koo xam ne bind na la rek, na nga xam ne di nga sàngoo suuf, te képp ku sàngoo suuf rek di nga dekki. Ndax Yàlla sunu borom moo ne al yawma naxtimu ala afahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun. Bu ëllëgee yawmal xiyam, Yàlla dina takk mboolem gimiñ yépp, li nga xam ne mooy say cër, mooy say tànk ak say loxo, léppay seede. Kenn ku ne la nga defoon rek sa cër dina ko seede, dina ko wax.
Dëgg la.
Ñun nag comme que jàng nañ, dañ ci réer, gindee ko, xam lu baax, xam lu bon. Kon am na ci yenn détails yoo xam ne ñun nekkuñu si te doxuñu si. Comme niñ ko gisee rek, comme ni ko Sénégal yi yëpp gisee, ñun noonu lañ ko gisee. Ñu jot si mu nekk ay chantage yu doy waar depuis vendredi ba léegi, di ñu laaj ay xaalis, ay lu ne. Mu nekk ay vidéo yoo xam ne yëpp ay montage la, dara du ci dëgg. Fii ba yow mal xëy am damay taxaw weddi, dara du ci dëgg. Ñu ngi déggante fan yëpp, mi ngi may laaj xaalis, di ma chantage ak yoon noonu. Ma ne ko nag defal lu la neex, waaye nag kenn ku ne xam nga ne jamono ji mbirum internet dafa yaatu yaatu goo xam ne yàqkat yi ci la ñuy jaare. Noonu yàgg na ci àdduna, yàgg naa topp waaju baax pour yàq ko, ndax Yàlla dane la aqudanna lahum siraataka almustaqim summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an samailihim. Yàlla bi mu ne Iblis am na sama jaam yoo xam ne sàkk naa leen, mënoo ci ñoom dara. Waaye Iblis dafa taxaw ne ko man Iblis dinaa leen yàqal, am na ci jaam yoo xam ne dinaa leen yàqal guddi ak bëccëg, dinaa leen jaaree fu ne, seen wetu ndeyjoor, ci seen wetu càmmoñ, ci seen kanam, ci seen ginnaaw. Xëy na nag ñi def yooyu xëy na ci gaayu Iblis yi lañ bokk, waaye ñun am na ci yoo xam ne yàgg nañ ci métier bi depuis ñaata at.
Dëgg la.
Kenn xamewuñu yenn yi, kenn xamewuñu ay caaxaan ak wax ju bari. Liggéey lañu xam, jeex na. Waaw, moo tax daal loolu lañ ci jot a gis. Loolu moo ci jot a am.
Waaw. Yow na nga def ba jot ci vidéo bi?
Waa, vidéo yi de bi ma ci jotee yàgg na. Waaye dama ne ko ah, dugalal fu la neex.
Yàgg na.
Waaw, dama ne ko dugalal fu la neex.
Waaw, parce que nag man lu ma deful, xaw ma, yëgu ma, mënoo wax a wax a wax a wax ba ma wax ci, wala may nekk di négocier, wala ma naan la bul dugal ak dugalal.
Vidéo bi dañ ne ko envoyé sa portable wala la?
Waaw, dañ ma ko envoyé sama téléphone, ma gis ko. Waaw, mu nekk vidéo yoo xam ne ay vidéo yu ñaaw sax, yoo xam ne di ci masawu, di ci baalu àq ñëpp, képp ku ko gis ak ku ko gisul yëpp, di wax ne ñu ngi leen ci masawu, di leen baalu, di leen ci baalu àq bu baax a baax, di wax ne lii nag dafa nekk loo xam ne kenn ku ne war nga see jàngat, ndax Kocc moom kenn ku ne xam na ko, ci ay chantage lay dox. Am ñoo xam ne am réseau boo xam ne fii ci Sénégal, ci ay ñoo xam ne ay jigéen lay liggéeyal. Waaw, di yabal doomu aadama yi, di yabal góor ñi, di leen yàq. Waaw, waaye Yàlla nag suñu borom subhaanahu wa taala, bu fekkee ne maanaam dafa nekk kii kenn mënu ko yàq, boo doon dem asamaan di dem ak a ñëw, di dem dëkk bu la neex, mënoo muusa ko waane ba yàq ko. Képp ku Yàlla nar a yàq, kenn mënu laa defar, mais képp ku Yàlla nar a defar, kenn mënu laa yàq. Waaw.
Si foofu laa ñëw sax, sànq yaa ngi doon wax naan kii di Kocc moom moo lay chantage. Maanaam chantage yi lan la? Xaalis la wala lan la?
Waaw, di ma laaj xaalis na ma.
Lu toll si ñaata?
Ay 300 000, ay 500 000 ak yooyu.
Mais chantage si lan?
waaye
Da lay woo di Wala da lay envoyé message?
di ma wax naan ma boo ko. Moom du la, moom da lay bind.
Fa la lay bind?
Moom du lay, da lay bind WhatsApp, da lay bind écrit, moom du vocal, da lay woo wala mu bind. Waaw, moom du vocal.
Mais bind yaa ngi si yow kon, gis nga ko?
Waaw, yëpp mi ngi ci man, mi ngi sama téléphone, mais man damaa amul jotu sax comme di ay kii ak yooyu. Man li lépp lu ma envoyé rek, moom day gaaw supprimer waat, mais message yi ma jot a kii, xëy na man.
Yéen a jot a envoyé.
Waaw, yi ma jot a envoyé, yi ma mujjee envoyé, mi ngi sama téléphone. Mais xëy na ni ma ragalee ci Sénégal, ragale wu ko kenn ci kaw suuf.
Lu tax?
Parce que démb daf ma bloqué, ndax am na yu ma ko wax yoo xam ne te musta bloqué nit, du dawal nit, mais démb daw na. Nee naa ko tijjil sa, bu ma bloqué. Bul ma bloqué, ñu wax ma ak yow. Waaw.
Mais sénégalais bañ saanee vidéo bi, ñu bëri tey jii nii comme yow rek yaa mën a toog ak Yàlla suñu borom. Ngeen xam maanaam lu si xew. Kii di Kocc. Maanaam ñu xam ne vidéo yi dëgg la wala du dëgg. Yaa ngi wax sànq ne mu ngi lay envoyé ay message. Est-ce que Sénégal yi tey jii mun nañ gis message yooyu, mu war na ne carrément kat que Kocc moom moo lay chantage pour vidéo yooyu ne amul?
Waaw, message yi après suma téléphone bi kii dinaa la ko jox nga lire ko yëpp. Mais yu njëkk yi daf ma njëkk a envoyé sama benn photo, modifié ko, def ci ay yeneen photo ay xale yu jigéen. Da ko modifié, def ci ay photo ay xale yu jigéen.
Photo yi mu ngi si yow?
Waaw, da ko gaaw supprimer waat, waaye mais man sama WhatsApp, sama téléphone, lu wàcc muy vidéo ak muy message day dem directement ci galerie.
Kon maanaam vidéo yooyu mu ngi si yow.
Waaw, yëpp mi ngi ci man. Après dama ko jëlaat, def ko am fu ma ko denc sama téléphone. Waaw, yëpp mi ngi ci man, yëpp yi montage ak yëpp jox ma ko, mais dafa am yenn message yu ma jot a rëcc yoo xam ne dafa gaaw rek supprimer waat ko. Xam nga message bu dee vocal ak SMS, moom bu ñu ko supprimer rek doo ko mën a amati, mais bu dee vidéo wala photo, lu wàcc sama téléphone day dem directement. Waaw, mais photo yi montage jox ma ko ak vidéo yi ñu ngi sama téléphone. Waaw, message yëpp après dinaa la ko jox. Ak ñeneen ñoo xam ne dañ may woo, ñoo xam ne ñu naan man maay élément Kocc, di wax ne danga may jox temps ñu dindi vidéo beeg yooyu noonu. Ma ne leen vidéo yi 10 dërëm mënuma ko si. Waaw.
Dëgg la.
Waaw, 10 dërëm mënuma ko si. Léegi nag yéen di leen sant, di leen gërëm, ndax di ngeen a def li Yàlla wax. Chaque jour yéen a ngi ci, yéen journalistes yi. Yéen journalistes yi amuñu seen fay. Ndax li tax amuñu seen fay mooy chaque jour li Yàlla santaane ngi ni def ak li Yenent bi santaane. Ndax fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamun. Yàlla dane boo leen xamul laaj leen ñu xamal leen. Te yéen a ngi seen devoir, yéen a ngi laaj nit ñi li nga xam ne mooy jot a xew. Ci laaj googu ngeen may laaj ci laay sukkandiku taxaw man leen a leeral lépp. Donc lii rek moo am. Te waaju baax mu chaque jour ay noon fexeel ko pour bëgg koo yàq.
Dëgg la.
Waaw.
Te Sénégal moo toll noonu. Te képp koo xam ne tey jii nii mi ngi lay woo di la chantage, bu ko jox dara. Dërëm bu ko ko jox, boo ko bu jëlee sa vidéo, loo ko mënti jox ci àdduna, vidéo bi da koy téye, du ko supprimer. Te loo ko jox dina ko di lu mënti toll dina ko Waaw, dina ko dugal sax.
ñëwaat di chantage.
Ndax toujours da nga koy jëflanteeg ñoo xam ne dañoo gëmul Yàlla, gëmuñu yenent bi, gëmuñu dara. Kocc bi ma njëkkee woo dana ma man gëw aw ma sëriñ, gëwuma sëriñ, Yàlla laa gëm, yenent bi mooy sama sëriñ. Waaw. Ma ne ko nag demal fu la neex, defal lu la neex, mais ma jël sama xaalis jox ko ak yeneen jaamu Yàlla yi ak ñenn ci yaay yi moo ma gënal yow ma la koy jox.
Yow gannaaw ba nga jotee vidéo yi, say mbokk am ñoo xam ne daawoon nga leen ñaanal. Ñun xam ne si dara. Ban réaction la ñu am?
Waaw, xam nga bëgg bëgg te Yàlla tax. Loolu Yàlla moo koy def ci xol ci doomu aadama, kenn mënu ci dara. Gis nga man su ma la bëggee te Yàlla tax, du ma xool kii def na lii, kii def na lii, kii def na lii. Gis nga ñun ni ñu Yàlla def, kenn mënu si dara. Yàlla def nañu ko ba pare. Yàlla def nañu ko ba pare. Moo tax nit ki la bëgg te Yàlla tax, kooku da lay bëgg continuer ba faaw. Ñoom bu ñu xamoon man ci laa gën a am jàmm, ci laa gën a sant, parce que dama nekk donga daara. Man amul lu may mën a metti sama àdduna. Man amul lenn lu may mën a metti sama àdduna, amul lenn loo xam ne nit dana ma ko def mu metti ma. Sama xol moo toj. Waaw, man daal lenn moo may metti sama àdduna. Serigne Touba mere ma ak njabootu Serigne Touba. Lu dul loolu dara mënu maa metti sama àdduna. Lu ma nit def man mën naa la koo baal, mën naa la ko jégal. Waaw, ñun moom amuñu benn problème. Nit ki la gëm, kooku dalay fas yéene gëm ba yowmal xiyaam. Nit ki la bëgg, kooku dalay fas yéene bëgg ba yowmal xiyaam. Waaw, ki la bëggul nag moom, kooku loo mën a def ci lu rafet mënoo muusa ko waane ba mu bëgg la. Waaw, loolu moom mi ngi nekk ci mbirum Yàlla subhaana wa taala. Waaw, maanaam comme vidéo yi génn nii, client yi commencé daw wala nit ñi nga xam ne ñoo la, non non, yooyu moom du problème. Nit ñi xam nañ ndax ñun ay caaxaan xajuñu si. Ndax nit moom boo xoolee xar kanamam da nga xam kii ban façon la. Da nga xam kii lan la sañ a def ak lan la sañut a def. Waaw, moo tax di wax ne li imaamu Saafi yi wax dana inna Allaha xalqaka xurran fa kun xurran kama xalqaka. Comme que Yàlla daf la teral, yow doomu aadama bi teralal sa bopp ginnaaw bi la Yàlla teralee. Kon ñun duñu gis loolu ba pare, ñun foofu lañ nekk, suñu mbir yëpp foofu lañ ko tënk. Duñu gis yooyu ba pare nekk di def ay affaire caaxaan yi wala ay ñàkk fayda yeeg yu ma xam. Waaw, ndax Yàlla moo ne inni jaa'ilu fil ardi xalifatan, maa def doomu aadama mu nekk xalifa ci kaw suuf, ma teral ko ci kaw suuf. Nga jël nit ki naan da nga koy yàq wala da ngay montage ay vidéo di def ay vidéo, ñun yooyu moom doxuñu si. Te it xaajuñu si, te it dañoo amul sax jotam, ñun amuñu jot taxaw sax di kii. Lii ñuy def nii dafa am ñenn ñoo tax ñu koy def taxaw di leeral, mooy ñi nga xam ne tey jii nii ñoo ñu bëgg di ñu wooyee fu ne sunu si àdduna bi. Sama téléphone mënatuma ko sax, damay dem sax ba ne dama koy fay. Ndax ñii dañuy woote fii li xew lan la lan laa gis nangam ak nangam. Amu ci sama benn mbokk boo xam ne danga may woo ma lay jël, ndax bugguma ay détails, taluma ko sax, man maa ngi ci li ma nekk.
Yaa ngi si leneen.
Waaw, maanaam.
Alors est-ce que avant vidéo yi da nga mës a dégg Kocc wala da nga ko xamoon wala lan la?
Non, waaw, waxal.
parce Parce que man dama xamul pourquoi mu porté choix am si yow, toog si yàgg rek créer benn vidéo montage def ko si ngay wax.
Waaw, xam nga genre yooyu jamono ji boo fi nekkee da ngay yeewu. Li tax ngay yeewu mooy maanaam ñun man xawma kenn. Xëy na nit ñi ñoo lay xam, mais xaw li gën a metti si àdduna nit ñi xam la te xamoo kenn. Léegi ñi ñëw ci yow ñëpp mënoo xam, Yàlla rek moo lay dimbali ak soo amee bopp. Ñi ñëw ci ñëw ñëpp boo amul bopp mënoo xam kenn ku ne la ko tax a jug. Loolu moo ko waral. Léegi mën nañoo yabal ci yow. Ñu boole la ak ay nit jël sa numéro, yaa may dégg. Léegi te kenn ku ne mënoo xam lan moo ko tax a jug. Léegi nag il faut Yàlla dimbali la nga mën a xam yow kenn ku ne la ko tax a jug.
Mais affaire bi mu amee tag rek, moom daf ma woo, jël sama numéro. Moo tax ma ne nit ñi nañ ci bàyyi xel, rawatina jamono ji. Kocc am na ay nit yu muy liggéeyal fii ci Sénégal di ay jigéen.
Ay jigéen.
Waaw, ñoo xam ne tey jii nii dañuy jël seeni photo yoo xam ne ay photo jàmbur la ñuy jël, ak ay vidéo yu jàmbur yoo xam ne du ñoom en personne. Boo leen gisoon tey jii nii ak seeni TikTok wala seeni compte Instagram ak yi, vidéo yi ñuy def ak photo yi ñuy def du ñoom. Dañuy jël ay vidéo yi jàmbur, ay photo yi jàmbur, wane na ñooma te du ñoom. Seeni numéro yi ñu yor, numéro yooyu doo woote appel normal ba jot leen, WhatsApp lañ koy utiliser.
Yow xam nga si ay jigéen?
Man déggoo li ma la wax, xawma ci, maanaam xawma ci ay jigéen de. Waaye ñoom noonu la ñuy def, loolu mooy seen i pexe.
Est-ce que jotoo xamante kenn ku jigéen koo xam ne peut-être moom moo la tendre piège ba loolu am wala la?
Waaw, man bëri na ñu may waxal, bëri na ñu may waxal ñoo xam ne ci àdduna bi lañ nekk, fii Sénégal lañ nekk, ñii di ay góor, ñii di ay jigéen, mais ñooñu mënoo xam fu ñu dëkk.
Parce que vidéo bi bu ñu gisee, peut-être mën nañu wax ne appel vidéo la dañ ko yaakaar wala la.
Waaw, parce que dama jékki-jékki rek am ku ma envoyé message. Na ma li may nekk ci réew mi bariwul. Dama la soxla léegi. Mu woo ma, bi ma wooyee mu ne ma jëlal appel vidéo bi. Ma jël appel vidéo bi rek, mu def yaramu neen, ma def nii sama téléphone.
Ku góor la wala ku jigéen?
Ku jigéen la. Ma def nii sama téléphone, def kii bi, mu commencé naa ma danga may fontoo nangam ak nangam, yow danga maa yëpp nangam ak nangam, danga maa bëgg a fooye nangam ak nangam, di wax. Bi muy wax, fekk na moom bi ma woowee, fekk na am na image yu mu jël ci sama kanam ak yooyu noonu ak sama néeg ak yooyu rek. Ci lañ jaaree nag jël image yooyu rek def ci ay montage.
Waaw. Ku jigéen daal moo toog saaga rek woo la appel vidéo.
Waaw.
Mosu leen xamante yéen ñaar ku jigéen?
Mosuñoo xamante, man xaw ma ko, mosuma koo gis, xaw ma fu mu dëkk, mënuma laa wax ne la fii la dëkk wala nangam ak nangam.
Mais am nga numéro am kon?
Moo jël sama numéro ci TikTok, message yëpp capturé naa ko, mi ngi sama téléphone. Après man mën naa la ko won. Mën naa la wan compte mag yëppam. Mais moom en personne, li muy dugal ci TikTok bokkut ak li muy li moom ci jëmmi boppam. Message yëpp après man dinaa la ko génneel sama téléphone, wan la ko bala maa dem.
Kon daal jàpp nga ne si ginnaaw vidéo boobu xam ne xale bu jigéen bu woo na la def yaramu neen, fa la lépp tàmbalee.
Waaw, ma def nii, ma def nii, mais bi may woo boobu man xaw man pareen saa nit dina ma woo sax du ma xam ne appel vidéo la ma woo. Dal na ma sax fan yee, ma jékki-jékki am ku ma woo appel vidéo rek, ma jékki-jékki rek def nii rek, ndekete appel vidéo. Ki ma àndaloon moo ne ma li appel vidéo la. Ma gis xool muy appel vidéo, ma coupé.
Léegi fu may tëjee, ban preuve nga mën a wan Sénégal ne vidéo bi kat du man?
Maanaam?
Maanaam benn maanaam comme yow nee nga am nga ay preuve. Est-ce que Sénégal yi mën nañ jot preuve bu leer ne vidéo bi kat yow, parce que vidéo bi nga gisee, maanaam yow sa kanam la ñuy gis.
Waaw, moom xam nga ñoom tey jii nii internet àgg na foo xam ne tey jii nii ay affaire montage ak yii àgg na fu ne. Tey nit mën na la woo appel vidéo wala mu jékki-jékki jël sa lii rek, mën na ci jaaree def lu ko neex ci kii ci sa xar kanam bi mu jël. Waaw, moo tax ma ne la aw maanaam man wax naa ko nee naa ko lu la neex dugalal, mais man vidéo yi du man. Waaw, vidéo yi moom du man.
Loo bëggoon leeral peut-être tey jii nii bu ñu gisee vidéo yi, ñu gis koo xam ne yaramam yëpp moo ngi feeñ. Peut-être yi am na loo xam ne nekk na sa yaram te nekkul foofu, loolu peut-être mën na nekk preuve. Wala benn cicatrice boo xam ne peut-être am na sa yaram te amu si vidéo yooyu, mu wan ne carrément vidéo bi kat du man.
Non, man déggoo li ma la wax. Man boo ma xoolee rek xool vidéo yi la ngay xam ne man du man.
Dëgg la.
Waaw, man boo ma xoolee rek xool vidéo yi da ngay xam ne lii du man.
Dëgg la, leer na.
Incha Allah.
Jërëjëf. Bu fekkee am nga yeneen kàddu yoo xam ne mun nga ko si sànni rek.
Waaw, di leen sant, di leen gërëm, di wax ne amuñu lu dul kontaan daal, di sant bu baax a baax, di wax ne ñun ñi ngi suñu yoon. Waaw, ñu ngi doxal suñu liggéey, ñu ngi si jàmm bu baax a baax.
Dëgg la.
Waaw, di wax ne ñi ngi ñaanal ñëpp Yàlla suñu borom defal leen jàmm, defal leen tawféex, Yàlla suñu borom def ci Sénégal jàmm. Di ci jaale ñi nga xam ne tey jii nii aussi mooy accident bi nga xam ne moo am Kaffrine. Di leen ñaanal Yàlla, képp koo xam ne génn na ci àdduna, Yàlla suñu borom teeru la ca aljana yi gën a kawe.
Ñi nga xam ne ñoo am ay gaañu gaañu, Yàlla defal leen tawféex, defal leen wér bañ mën a dellu ci seeni liggéey, Yàlla bàyyi leen ak seen sago. Di wax ne comme ni ma la ko waxee rek, ñun moom dañoo nekk ñoo xam ne ay donga daara lañ. Waaw, ay donga daara lañ, waaw, nekk ci suñu liggéey. Waaw, di sàkku ñëpp suñu borom ngeen defal ñu ay ñaan, incha Allah, waaw.
Am na benn kii, dama ko maa ngi jégalu. Sa vidéo ak vidéo kii di mbër mi, nu mu tudd sax? Albouri. Yéen ñaar yéen a génnandoo. Noo gisee moom tamit vidéo am? Jàpp nga ne moom tamit pièce la wala lan la?
Non, maam Sénégal daal moom, man mooy li ma la wax rek, man mënumaa gis bon bonu nit. Man ci jëmmi boppam mënumaa wax loo xam ne tey jii ci nit na li ngay def wala li lay def. Man ak lu mën a xew ci jamono jii, te lu ma teg sama bët sax du ma ci wax, damay maanu, ndax inna Allaha yaamuru bil adli la Yàlla wax. Yàlla dafa digle maanu ak rafetal. Mais Sénégal dañoo bëgg a yàq nit, yàq doomu aadama. Gis nga, nit dina def loo xam ne wallaahi alazim du jukkoom. Parce que yow ñi lay topp, am na ci ñoo xam ne seytaan dafa bëri doole, daa am ñoo xam ne dañ lay topp, ñoo xam ne yow da ngay nekk sa yoon. Chaque jour nga am programme boo xam ne yow ci ngay nekk, ci liggéey bi, xaside yi, alxuraan, mbind mi, sa yite bopp. Mais am ñoo xam ne dañ lay dugg, dañ lay ñooxu.
Pour yàqal la.
Waaw, maanaam man su ma la waxoon 4 at yi li may dund sax, mënoo ko gëm, ci ay mbaal, ay pièges yoo xam ne moo tax damay daw rek. Waaw, ay façon yoo xam ne da ngay gis ko am day jékki-jékki jël sa numéro sax di, maanaam dara tax koo jóg lu dul maanaam yow nit ki nan ngay ñëwee ci moom di ko ñaanloo ba pare, ah, waxu la nga envoyé ko photo, waxu la nga envoyé ko vidéo, jékki-jékki rek nga yónnee say photo te waxu la ko nga yónnee ma ko. Loolu lan moo ko tax a jóg pour bëgg a dugg ci xelu nit ki?
Ay vidéo yoo xam ne nit ki day naan dugg, maanaam du sol dara, wala ay vidéo rek kese.
Waaw, mais man comme li nga ma laaj ci mbër bi Alboury, man vidéo bi seetaanu ma ko. Man sama vidéo sax du ma ko seetaanu ma ko, du ma ko seetaan ba mu àgg, ndax mënumaa gis lu bon ci nit, mënumaa gis mbaaxu nit ki rek laa mën a gis. Waaw, seetaanu ma ko ba mu àgg, xaw ma ci te man li ma gëm, sama gëm-gëm, damaa gëm ne niñ ma def noonu lañ ko def. Man gëm naa ne deful dara, man loolu laa gëm. Ak lu mën a xew, même bu defoon dara sax, góor la. Moom góor la, wutul góor. Jigéen lay wër. Waaw, te am na loo xam ne nit dina ko def te nekkul jikkoom. Waaw, seytaane moo bari doole. Te nit ki la topp dana la def loo xam ne moom jikkoom la, moom moo la ko def loo, mais yow du sa jikko. Waaw.
Ñu bëri na naan bu ñu gisee temps yi nit ñi di def affaire vidéo yi noonu pour sacrifice la, maanaam pour wut siiw moo tax ñuy génnee seen ay cër, parce que dañ jàpp ne am na ñu bëri ñoo xam ne Sénégal ñoo ngi fi génne nañ ci ay cër ba Yàlla fu mu, astafurlah, maanaam Yàlla tax na fi mu toll nii ñoom ñu siiw.
Waaw, non.
Moo tax ñuy génnee seen awra yi.
Non, loolu gëwuma ko. Xam nga loolu li tax gëwuma ko mooy loolu Yàlla moo koy def ci nit, kenn mënu ci dara. Nit dina bëgg dara te mënoo fexe fexe ba am ko, bu ko Yàlla dugalul ci yow munta nekk. Defal lu la neex, mais munta nekk. Waaw, loolu Yàlla moo koy def ci nit. Mbir yi nañ ko bàyyi ak Yàlla. Wa ilayhi yurjaul amru kullu, mbir yëpp mi ngi ci Yàlla. Nit mën a def dara loo xam ne tey jii nii nit def na ko jaaree fa ay mbiram baax ba faw. Nit dana def dara jaaree fa la kee def ay mbiram baax. Nit dina ko def ay mbiram jaaree fa yàqu. Moo tax mbir yi moom, képp kuy ñoddi dara wala ngay def dara pour bëgg ci dara, na fekk mu ànd ak ndogalu Yàlla wala mu neex Yàlla. Waaye nit moom ni ko Yàlla def ak ni ko Yàlla programmé, dana siiw wala dina am lii, dina am lii. Loolu moom kenn mënu ci dara. Su ma waree siiw, mënoo Moussa ko waane ba du ma siiw, te mënoo maa teree siiw. Yow mi yor sa caméra bi. Bu ko Yàlla tuddee te siiw du ci ay caméra, du ci ay taxaw ci télé yu ma xamul. Siiw ci mbiru nit la, ci Yàlla moo koy def ci nit.
Moo koy def ci nit.
Waaw.
Jot ngaa diggante kii di Adamo, peut-être vidéo yi ñuy mën ko dindi wala comme moom mën na si dara.
Non, man démb rek sama xarit yi ma toogaloon yëpp ñu ngi ma koy wax. Man dama nekk nit koo xamee ne dañ ma koy wax sax, dañ naan ma yow Doo duggante woo kenn. Man du ma duggante kenn ci Sénégal ba mu daj, amul kenn koo xam ne tey jii nii yoruma sa numéro, mais du ma la woo. Man du ma ñooxu nit, du ma dugg nit, ndax jamono ji moo tas. Mën nga dugg nit pour sax te Yàlla tax, waaye moom mën na koo bañ a gisee noonu. Mais du ma ci woo kenn, amul kenn ku ma ci woo. Mais sama numéro maa ngi numéro am. Waaye munu waaw, mais du ma ko woo. Lan laa koy doyee loo xam ne du man? Lan laa koy doyee?
Waaw, loolu leer na.
Waaw, mooy li ma la wax rek, di wax ne ñun nañ def attention, rawatina sëriñ si. Am na ci ñoo xam ne tey ci sëriñ si sax ñoo lay yàqal. Am na ci ñoo xam ne yow sëriñ ci boppam mooy jël jigéen yabal ko ci yow.
Yabal ko ci yow.
Waaw.
Maanaam seen concurrence bi moo tax.
Voilà, yabal ko ci yow.
Dëgg la.
Waaye li ma la wax rek, janvier, février, mars. Am na ci sëriñ soo xam ne dinaa leen fay.
Nga ni?
Mars am na si sëriñ soo xam ne dinaa leen fay.
Janvier, mars. Maanaam fii ak 3 mois.
Waaw.
Am na sëriñ si yoo xam ne.
Dinaa leen fay.
Lu waral, lu tax nga leen di fay?
Dama ko xam rek, parce que nit su nekkee ci liggéeyam da nga koy bàyyi mu nekk ci liggéeyam, nga nekk ci liggéeyam. Waaye di yebal ay ay pexe, di def ay pexe.
Ay jigéen
Man na yow nit da ngay tal sa bopp saa yoo xëyee, talal sa liggéey, talal li ngay def. Yaakaar naa boo talee sa liggéey doo tal keneen. Yaa may dégg?
Dëgg la.
Waaw.
Si sëriñ yooyu da nga am koo si xam wala koo xam ne ñu siiw lañ wala lan la?
Waaw, man du ma ci wax kenn, du ma ci wax leen, du ma ci tudd kenn. Mais xamante nañ, xam nañ ma, ñoo daan ànd, ñoo daan defandoo lépp.
Ñu siiw lañ.
Jaarandoo fu ne.
Ñu siiw lañ.
Waaw, bari na de, waaw, bari na de.
Peut-être mën nga seen A la commencé wala B la commencé wala C.
Ay, loolu nañ bàyyi noonu rek.
Ah, sëriñ bi lay yàqal moom, yow tamit boo ko mënee yàqal weer ko.
Non, déggoo lu ma la wax. Sëriñ si ñu ngi ñuy yàqal, tiktokeur yi ñu ngi ñuy yàqal, influenceurs yi ñu ngi ñuy yàqal. Yaa may dégg? Moo tax ñoom ñëpp wax naa leen na la dinaa leen fay par benn benn. Li ma maa la ko wax.
Am na ay tiktokeur yu lay yàqal, ay
Ñoo xam ne dinaa leen fay, waxuma dinaa leen yàqal, dinaa leen fay ngir jëf yi ñuy jëf, di yabal ay nit.
Mais ku la yàqal, fay bu njëkk, est-ce que doo leen weer?
Maanaam fay ban?
Maanaam comme ni ngay waxee, da nga leen fay.
Waaw.
Est-ce que doo leen, maanaam nga tudd seen tur ne carrément ñii ñoom ñoo may xeex, parce que ñoom fi ñëw moom ku wax nañ di la xeex si xeex yow fu mu toll nii amagum nañ dem sa kaw.
Ban ndam?
Ah.
Ban ndam lañ amagul sama kaw?
Vidéo bi vidéo piège la. Fu mu toll waaw.
Ah, loolu
bi sax commencé ni ma woo téléphone naa sa vidéo bi, man bi sax fu mu toll nii takk naa si, ña ngi may woo téléphone démb ba léegi maa ngi jot appel.
Kocc moo ko jël montage ko. Waaw, def ci ay kii, ay affaire, waaw, dugal ko.
Dëgg la.
Waaw, moo tax ma ne la ñoom jàpp nañ ne am nañ ndam. Xëy na nag mën nañoo am ndam jamono ji, waaye gëw ma ne ñu am ndam, gëw ma ko. Waaw. Gëw ma ko xam dinañ am ndam te yaakaaruma ko tamit, waaw.
Jërëjëf.
Ndax ñun daal ñi ngi sant daal.
Sant Yàlla bu baax a baax. Ni ñu koy waxee naan xaw ma lan du wees si wolof. Man mii sax takk naa si, man Kocc mu jël si vidéo, man loolu moo métti mu toll nii. C'est ñoom may koy woo naa ma ndax naa le motif, man leen man lu ma si man kenn le motif ma. Sëñ bi moo si génn ñu peñaala ma si, waaye garaawal yëpp si liggéey bi la bokk, donc si risque yi la bokk, si risque du métier yi la bokk. Ñooy jaajëf bu baax a baax. Amoon nañ kontaan si leeral yi nga Waaw, wallaay tooñ na ma.
Ah, tooñ na la de. Man de Man mënoon na maa jël. Man mënoon na maa jël wala mu xool sama yeneen vidéo wala mu dagg wala mu jël samay photo.
Dëgg la.
Wala mu dagg partie yi nga xam ne tey man ci laay feeñ. Man damaa jékki-jékki rek ñu envoyé ma.
Ok, billaay ak sama asalaamaaleykum bi nuyoo te Yàlla. Waaye ñu ngi lay jaajëf bu baax a baax, amoon nañ kontaan bu baax a baax te affaire bi di la masawu bu baax. Parce que comme tamit ni ñu koy waxee, àdduna moom boo siy dund, il faut que yi am si. Moo xam nag Yàlla rek moo xam. Yal na Yàlla baal, jégal ñun ñëpp.
Amiin waay.
Kenn xamul lu Yàlla def. Donc ñu lay jaajëf bu baax a baax, am na mbégte, kontaan bu baax a baax. Di leen jox dig daje incha Allah rabbi bu beneen yoon si beneen biir. Jaa ngeen jëf mbokk internet yi Wassare.
Jaajëf.